Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Ci man Cheikh Ibrahima Niass, ba képp ku ma dikkal rek ma xamal la Yàlla, ak kum mën a doon, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, moo xam muy buur, moo xam muy baadoola, moo xam muy ndaw, moo xam muy jigéen, moo xam muy góor, kum mën di doon, bu ñëwee man Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu dinaa ko xamal, dinaa ko xamal boromam. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne Yàlla indi na ko Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Te loolu mu wax, mboolem ñi nga xam ne Baay wax na loolu, ñi gëm ko, dëggal ko, ba ñëwee kiiraay gi doxoon seen digganteeg seen borom dindi na ko ba mu set wecci. Waaw, ndax Yàlla moo wax ci Alquran ne mën naa baale bépp bàkkaar ba mu des bàkkaar bokkaale Yàlla. Te bokkaale Yàlla, Baay rek moo ci mën a dindi jaam yi, ndax moom la Yàlla jox mbóot moom, moom la Yàlla jox maqaama boobu, moom la ko Yàlla nag mooy maye, Yàlla mooy may ku ko neex. Te loolu mbooleem ñi fi ñëw, Yàlla ñoom xam nañ loolu. Boo gisee naar yi daggee fañ daggee, nekk ay shérif alawi, ay dawaali, nga gis waa Nigéria dagg, gis waa Kano, nga gis waa Niger, gis waa Mali, gis waa fu nekk ci àddina bi, ñëpp dagg ñëw ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ànd ak xam-xam bi la, ndax Yàlla def na ci moom xam-xam boo xam ne nee na man jox naa ba daje jëmmi xam-xam ja. Ndax wax na ne wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al iznu biduni wahmin fa jitu daabula wa jitu maamu gaawiyatin laysa biha al imaamu. Man Ibrahima Niass, Cheikh Ibrahima, man jaam bi tudd Ibrahima, dox naa ba dajeeg jëmmi xam-xam. Jëmmi xam-xam ji mooy kan? Mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi wax ne fa minhu ataani al ilmu wal faydu wal huda wa qad fuqtu fi l irfani man kaana yaarifu. Loolu la Cheikh Ibrahima Niass wax radiyallahu anhu. Kon nga gis ne àgg na ci dayob xam-xam. Kon mbooleem ñi ko dikkal, waxuma woon ne ñëwuñ pour xam-xam, ñëw nañ pour xam-xam, ñëw nañ pour jàng ci moom xam-xam, ndax am na ñoo xam ne moo def ci ñoom xam-xam bi ñu am. Waaye tamit li leen tax a daggee seen réew yi ñëw ci Cheikh Ibrahima Niass, dara taxul lu dul ndax moom mooy ki nga xam ne mooy xamal nit ñi Yàlla, mooy solution bi nga xam ne sa kiiraay sa digganteeg sa borom, kenn, kenn, kenn ci àddina mënu koo dindi lu dul Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Moo tax Maalem Tijaane ba mu koy tagg def ne fal yawmu baabul fathi baabun waahidun. Tey bunta fatxu benn bunt rek la, bunt boo xam ne fa ngay jaar pour àgg ci Yàlla, ci Baye Niass rek ngay jaar. Mu dem ba ci yàgg naan afalat nujumu hudan fa ma min muhtadin illa bi hadyin min abi isxaaqi. Nee na biddi yu njub yëpp fay nañ, tey amul kenn koo xam ne mën ngaa jubal nit mu àgg ci Yàlla ku dul Cheikh Ibrahima Niass rek radiyallahu anhu. Mu wax ci làmmini maam Serigne Mbaye ne fala aarifun illa bi baabiya waaqifun udiru wa asqil qawma turran bi faydati. Baye wax ci làmmini maam Serigne Mbaye, ndax xasida boobu maam Serigne Mbaye moo ko waxoon, waaye Baye radiyallahu taala anhu mu wax, waaye bi mu koy wax ci làmmini Cheikh Ibrahima Niass la ko waxee. Amul kenn kuy xam Yàlla lu dul da nga taxaw ci sama buntu man Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Kon loolu bokk na ci li mu wax ne kon aw jadani xaqan li jabril kasri, jang damm-damm ban mooy di kiiraay gi dox diggante jaami ak nit ñi. Kon Baye Niass radiyallahu taala anhu moomu nga xam ne moom la Yàlla amal jox ñi ko ñin mujj ak jamono, te ku mel ni moom dootul ñëwaat, ndax moom dem na ba ci yàgg sax naan wa al absarat aynaaka misliya sairan suluki wa jazbi wal ulumi fuyudu. Ndax sa ñaari bët yi mos naa gis ku mel ni man, ku mel ni Baye? Ndax sa ñaari bët yi mos naa gis ku mel ni man? Sa ñaari bët yi mosoo kaa gis. Waaw, kii ak Ahmed Mahmoud dafa wax ne moom du laaj Baye kenn, waaye weer wi la koy laaj. Yaa Badr wayhaka nabbi'na bi anbaa'i maa qad ra'ayka tudaawi ba'da adwaayi maddat alayka qurunun laysa ya'lamuha illa al-alimu walam tumsas bi balwaayi. Mi ne man Baye du ma ko laaj, du ma ko laaj nit ñi, du ma ko laaj kenn, waaye weer wi laa koy laaj. Weer wi nga xam ne jamonoy Aadama mi ngi fi, jamonoy Nuux mi ngi fi, jamonoy Ibrahima mi ngi fi, jamonoy Moussa mi ngi fi, jamono yooyu yëpp mi ngi fi. Bàyyi di dem, doom yi di judd, garab yi di daanu di saxaat ba bésab tey bi. Maa ngi lay laaj, wa hal ra'aytaka misla cheikh fi sifati, misla cheikh fi sifati, ndax mos ngaa gis ku mel ni Baye ci meloom wi? Su fekkee gisoo ko, wax ma ku ko gis. Waaye weer, Cheikh Mahi Cissé mi ne weer dafa gag ba tey, dafa noppi, mënu koo tontu, ndax ku mel ni Baye mës ta am. Moo tax mi ne wa hal absarat aynaaka misliya sairan, ndax sa ñaari bët yi mos naa gis ku mel ni man ci ni may jazboo nit mu àgg ci Yàlla, ni may jazboo nit mu àgg ci Yàlla. Ku ñëw ci moom, am na ñoo xam ne joxul leen dara, daf leen a xool rek ñu àgg ci Yàlla. Wa hal absarat aynaaka misliya suluki, ak ni muy sóoboo nit, jaarale ko ci yoon wi ba mu àgg ci Yàlla.
Ak ulum ak xam-xam bi nga xam ne moom la Yàlla feeñal ci moom, moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, te way njëkk ak way mujj yëpp amul kenn ku ko kawe ci xam-xam, moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ndax moom ci xam-xamam def na ci lu nekk. Baay, nit ki lan la ñu xamee ci xam-xam? Mooy xool Baay mboolem fànn yi xam-xam, Baay taalif na ci téere, bind na ci, wax na ci lépp lu xew ci àddina, dana ginn wax lépp. Gis nga Macron mi wax barki Demba Njaay, Baay tontu woon na ko bu yàgg ci Nujumul Huda, tontu woon na ko bu yàgg ci Nujumul Huda, wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne du moromi kenn ak kenn. Kon nga gis ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, dimension am ci ni ko Yàlla bindee ak li ko Yàlla may yëpp, dëgg-dëgg kooku dëgg-dëgg Yàlla rek moo xam xiimam. Moo tax ñi nekk taalibeem, ñi bëgg ko, ñi xam ne sëriñ la boo xam ne naxut ay taalibeem ci dara. Sëriñ la boo xam ne bi mu ooyee taalibe yi ba ñëw, jëmaleewu leen ci boppam, waaye fan la leen jëmee? Daf leen jëmee ci Yàlla. Wax na ci benn xasida ne muy tawasulu ci yonent bi, di tawasulu, di tawasulu ba ci yàgg, mi ne: li yaatini suudu zummal biidu qaatibatan li nayli kulli maramin raqmi kulli agabi. Mu ne na ma ñu weex ñi dikkal, ñu weex ñi dikkal nañ ko, gis nañ ko. Na ma ñu ñuul ñi dikkal, ñoom ñëpp nañ ma dikkal. Bàyyi buñ la dikkalee, dang leen di wan sa bopp, wala dañuy yëkkati seen alal ji di la ko jox, wala lan nga soxla ci ñoom? Mi ne li nay li kulli maraamin, ñoom ñëpp ñu am seen càkkuteef, ñoom ñëpp ñu am seen càkkuteef. Du ndax moom xam na ne moom nit ñi bu ñëwee mënuñ koo dolli dara, ndax koo xam ne dafa wax ne: wa qad tamma fatxi inda mahdi wa qad anat jamiu rijali lxaybi taxta qadaai, fama qatau fi lsharqi walgarbi fatfada ila makkata ila li chammi thadai walimla wa ayni lyawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaa'i wa ahlu zamani kulluhum faaza raqiyan siwa man qala nahji asira hawaa'i. Baay radiyallahu anhu nee na man ba ma nekkee suma lalu ndaw, sama belsu, ci laa amee fatxu, góori xay bu yëpp ñëw jaayante ma. Kon kooku lu mu soxla ci ñi koy dikkal? Moom moo leen di dimbale rek. Te wax na feneen taalibe yi ne leen bu ngeen fexee seen digganteeg seen borom mu yéwén rek, man jot ngeen dayoo ci teral ma. Ida saluha ma baynakum wa bayna rabbikum wa mawlaakum faqad balagtum algaayata fi ikrami wa illa fala xaajata siwa rabbi. Bàyyi wax na taalibe yi bés na leen bu ngeen fexee ba yéwén na li dox seen digganteeg seen borom rek, man jot ngeen dayoo ci teral ma. Waaye bu ngeen defee leneen lu dul loolu, man jaamu peeb Yàlla bi la, ana abdul hadrati l ilahiya lam yastariqani gayruha, la uridu minkum jazaan wala shukuran, walakin ajri an takuna lillahi billahi fillahi. Bàyyi mi ne man jaama peeb Yàlla bi la, lu dul pee boobu deful ma may jaam. Yéen taalibe yi, soxluma ci yéen dara, bëgguma ci yéen ngeen gërëm ma, bëgguma ci yéen ngeen jox ma dara, waaye lu ma bëgg mooy ngeen nekkal Yàlla rek, nekk ci Yàlla. Loolu rek laa bëgg. Sëriñ boo xam ne nag bu ko taalib yëpp ñëwalee, ñëw dikkal ko, moom daf leen wax ne man nekkuma.
Ila makkata illa li chammi shadaa'i walimla wa ayni alyawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaa'i. Kooku mooy baayam. Baay keroog bi mu juddoo def ne Dama juddu, Yàlla may ma ci ngëneelam ma indiwaale fatxu gu wér.
radiyallahu anhu.
Loolu nag du njombe, ndax baay benn borom xam-xam la ci xeetu yonent Yàlla Muhammad Te yonent bi dafa wax ne ulamaau ummati ka anbiyaai bani Israil.
sallallahu alayhi wa
Man yonent bi, borom xam-xam yi nekk ci suma xeet wi, ñoom ak yonentu banu Israil yi ñoo yem. Te am na yonent bu ñuy wax Isa ibn Maryam, bi mu juddoo la wax ne inni Abdullahi, te boobu mi ngi ci berso.
Dëgg la.
Inni Abdullahi aataani alkitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bilsalati wazakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yajalni jabbaran shaqiyan. Te boobu liir la. Mu wax yonent bi ne man sama boromi xam-xami xeet ñoom ak anbiya u bani Israila benn lañ.
Est-ce que
Bàyyi nag ne man tim Yàlla daf ma may ci sama mahd ma indiwaale fatu gu wér.
Baay moomu radiyallahu anhu Cheikh Mouhamadul Aqib.
Mooy waajur Cheikh Mahamadul Aqibu. Waajuram wu jigéen ñu koy wax Mama Su Daawur, di mbokk ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu.
radiyallahu
Ñoom ñaar ñoo ko jur. Cheikh Mahamadul Aqibu juddu ci kanamu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ñu ngi juddu 12 ci Rabiu Thani ci 1360 ci année hijriya, waaye mu tolloog ci atam chrétien yi muy 1941, tolloog le 11 mai. Mi ngi juddoo Medina Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Bi mu juddoo, Baay moo yaxal lii ne Yàlla may na ma doom ju góor, yaxal ko ci bésab dimanche. Te xam nga ne ñi xam xam-xami lasraar yëpp xam nañ ne bésu dimanche képp ku ci juddu da nga doon dara. Mu judd nag, Baay jaarale ko fi mu daan jaarale mboolem doomam. Ndax Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, oustaz, Yàlla daf ko def mu nekk waarisi nabii sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh Ibrahima léppam yonent bi la.
Sallallahu alayhi.
Wax na ne wa in xaada an nahji rasuli fa innani ala nahjihi ma ishtu fa huwa xamidu, asira garamin la azalu mutayyaman wa an nahji xayri alxalqi lastu axiidu.
sallallahu alayhi
Ida saara xayru nnaasi sirtu waraahu wa in xalla yowman falmasiru baidu.
surtout Ñas radiyallahu anhu.
Mu ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg gi ma ko bëgg dafa mel ni buur ci man, mbëggeel gi dafa mel ni ruwaa ci man, daf may jàpp di ma def jaam. Loolu moo tax Yàlla bu ma dëñ di nekk jaami bëgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te fu yonent bi jaar rek fa laay jaar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku jàdd beneen yoon bu dul yoonu yonent bi, Cheikh Ibrahima mu ne man fa laay jaar.
Macha Allah.
Bi mu juddoo nag, mu xam ne yonent bi li ko Yàlla jox alquran la.
Sallallahu
te mooy ndonoon yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu
Mu jël sëriñ bi dugal ko ci daara ji. Baay daf daan sonnee alquran, ndax xam na ne alquran diine ji kenn du ci nekk njiit mën ci oote te duur ne da ngaa xam alquran. Huwa alladi baatha fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Kon alquran, képp ko bëgg a ooteel islam, il faut nga xam alquran.
Dëgg la.
Moo tax Cheikh Ibrahima oustaz, bi nit ñi di tànn karaama, di dox ci ndox yi, ñi di naaw ci jaww ji, ñi di rey nit, moom dafa wax Yàlla ne ko maa ngi ñaan Yàlla nga may ma xifza kitaabika, fal tajcalan xifza kitaabika alkarimi karaamati ila liqaika alazimi.
radiyallahu anhu Est-ce que
Mokkal alquran, xam ko, jàng ko, mën ko firi, di ko jëfandikoo, di ko dundee, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga def ma mu nekk sama karaama.
Maanaam Cheikh al Islam radiyallahu anhu, alquran la ñaan Yàlla mu def ko Nekk karaama.
mu nekk karaama. Ndax loolu mooy mujiza al uzma li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sax.
Kon waarisu nabi karamatuhu al uzma la budda an yakuna quranan.
sax Sax.
Loolu moo tax mu ñaan loolu.
Dëgg la.
Moo tax bi sëriñ bi juddoo, mu dugal ko ci daara ji comme doomam yi dawe woon. Mu nekk ci daara ji ba tari alquran. Nettali na ma ci làmmiñam ne bi ma mokkalee alquran, Cheikh Ibrahima moo ma déglu, déglu ma ba ma toll yastabshiruna. Mu ne ma bàyyi na ko mokkal nga. Mu dem ci naar bi, naar bi continuer déglul ko. Bi mu tari alquran ba pare, oustaz, mu ànd ak Cheikh Ibrahima di beqi alquran ji. Kon nga xam ne ku Cheikh Ibrahima teel a jël taf ko ci boppam.
Ku bàyyi moo ko jàngal.
Naar bi Ci naar bi la jàngee.
moo ko jàngal. Ci naar bi la jàngee.
Ndax Baay
radiyallahu anhu.
Dafa defoon commission tasaare daawaam bi, ku nekk mu am lu mu la dénk.
Am lu mu la jagleel.
Bi daara ji nekkee fi ci mbokkam mu baax ñu ko doon wax Baram, suñ mbaay Baramasta, bi naar bi ñëwee ngir rafetal alquran ji ak tajwid bi ak maxaarijul xuruf, ndax tajwid xam nga mooy ak taxsin luxatan, istilaaxan mooy ixraaju kullu xarfin min maxrajihi. Ci la ñëw nag jël rabbaani muy jàngale alquran, ndax ñu am alquran ju rafet, alquran ni yaaram, comme ni ko Yàlla waxee ci alquran: wa rattilil qur'ana Tartilan.
tartilan.
Famille boobu ba tey mooy rabbaani yoobu ñoo amee fii naafile gi di jàng alquran ji. Ñooñu moo ko jàngal ba mu tari alquran.
Macha Allah. Bi mu taree alquran ba pare si naar bi, nga xam ne comme ni nga ko waxee, commission yi ku nekk Cheikh al Islam radiallahu taala anhu ak la mu la dénkoon, mu tari loo ko alquran, mu tari ba ca yastabshiruna, bàyyi na ko Mokkal nga.
Mu dem, ñu continuer di Ba mu mokk, ba mu tari ba mu jeex.
Mu dem, mu continuer. Ba mu tari ba mu jeex. Fa tabarakallahu, macha Allah, loolu mooy wane ne la Baay waxoon radiallahu anhu ne yéen ñii ay ñaan ngeen ca xaybu. Fa tabarakallahu, loolu daf koy firndeel. Waaye yaram moom, fu mu yaroo, fa tabarakallahu, si yenn loxo moom Cheikh Mouhamadul Aqib?
Moom Cheikh Ibrahima moo ko yar.
Radiallahu anhu.
Baay moo ko yar, ñi Baay yar ñoo ko yar, ndax moom génnul ci loxol Baay ak magam Alxaaji Abdullahi, taabi Cheikh Ibrahima. Ndax wax na ma jotalil ko, mu ne ci benn ziyaare Alxaaji Abdullahi magam mooy taawu Baay, mu ne ziyaare bi bëgg naa ñëpp ñëw ci ziyaare bi, ndax Alxaaji Abdullahi mi moom ak Papa Dam alxalifa almarhum ak Serigne Cheikh ak Cheikh Mahamadou Nazir, mu ne ñeenti doomi baay yi la baay yar ak loxoom.
Macha Allah.
Li ko dalee foofu jëm suuf, ñoom ñëpp Alaaji Abdoulaye moo leen yar.
Est-ce que
Kon Alaaji Abdoulaye dafa participer ci dundam, dundi sëriñ bi lu bari. Kon moom bàyyi ko yar, Alaaji Abdoulaye ak Serigne Aliou mi nga xam ne Baye nee na moom mooy sëriñu Aliou, Serigne Aliou mooy sëriñu taalibe yi. Ci diggante boobu la nekk, ñu yar ko yarab lislaam, yarab diine, yarab borom xam-xam, waaye yarab sufiyanke.
Macha Allah.
Ñun ñoo ko yar.
Macha Allah, am na solo. Fa tabarakallahu, macha Allah. Cheikh Moussa moom la ñuy àndal ci waxtaan bi, war a fas yéene waxtaane incha Allahu taala. Am na lu mu si jot a andi léegi, Cheikh Mouhamadul Aqib Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhuma, nga xam ne wax nañu fi mu jaar si njàngam ci wàllu Alquranul Karim, waaye itam fa tabarakallahu, macha Allah, ñi ko meññ di ay nitu Yàlla. Fa tabarakallahu, ñëw na ak ñun ci tomb boo xamante ni itam faaw ñu wéyal ko, muy li nga xamante moom moo di ki ko yar, nee nga Cheikh al Islam la radiallahu taala anhu. Dafa am jëmm ju ma du dégg nga tudd ko léegi, muy Cheikh Alioune Cissé, njabootam Cheikh Ahmad Tidiane Ali al imam, fa tabarakallahu, Cheikh Mouhamadoul Mahi porte parole Cissé. Ñoom seen diggante ak Cheikh Mouhamadul Aqib si mbokk gi lan la?
Ay mbokk lañ, ndax Seyda Fatimatu Zahra mi nga xam ne mooy yaayu Cheikh Imam Hassan Cissé rahmatullahi alayhi, jur Cheikh Ahmad Tidiane, Seyda Ali Cissé mooy el imam, yal na Yàlla guddal fanam.
Amin, amin, amin.
May ko wér. Waaye jur itam Cheikh Mouhamadoul Mahi, Seyda Ali Cissé muy porte parole, moom ak Serigne Akhibou ñoo bokk benn ndey.
Est-ce que
Kon seen nijaay la.
Cheikh Mouhamadul Aqib.
Cheikh Mouhamadul Akhibou.
Seen nijaay la.
Seen nijaay xaqan la.
Est-ce que
Ndax ñoom ak seen yaay ñoo bokk benn ndey, ñoo bokk benn baay.
Allahu akbar.
Kon loolu moo tax seeni diggante, diggante yu xóot la.
Dëgg la.
Rawatina imam Hassan. Rawatina itam Cheikh imam mi fi nekk ak jarbaatam Cheikh Mamadou Mahi.
Cheikh Ahmad Tidiane.
Kon seen nijaay la woon.
Macha Allah.
Loolu moo taxoon digganteem ak Serigne Aliou nekkoon lu xóotu xóot, te lépp ci ndigali Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ndax Cheikh Ibrahima moom njabootam yëpp Serigne Aliou la leen jox ñu yar leen, ndax moom moo yar Serigne Aliou ba wóolu ko ba woy ne Aliou Cissé mii moo may liggéeyal, moo may bindal li may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo koy bindal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu moo tax qad ala kulla faiqi.
Est-ce que
Ku kawe rek Serigne Aliou mi kawe na la, moom ci ñi ko yar ci la bokk.
Macha Allah, am na solo. Maa ngi ñëw léegi, fa tabarakallahu, macha Allah, ak ki nga xamante ni moom la ñu àndal muy tagg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di kan digganteem moom Cheikh Mahamadul Aqib ak ñi nga xam ne nag ñoom la bokkal baay di ay frère am, yan alaqaat la ñu amoon?
Yu rafet, alaaka yu rafet. Ñëpp la amal alaaka bu rafet, waaye dinaa la tuddal Cheikh Mouhamadul Amin muy baaba, nga xam ne ñoom ñaar ay tofo lañ.
Ay tofa lañu.
Ay xarit lañu.
Macha Allah.
Ay complice lañu ci buñ gisante, ci doxalante bu rafet bi ngay gis ak cër bi ñuy doxalante.
Est-ce que
Waaye itam Cheikh Mamadou Makki mi nga xam ne moo ñu gàmmul gàmmu gu neex gi, nga xam ne tuddee na ko sëriñ bi, tuddee na rakam bu jigéen muy Seyda Amul Xayri, sëriñ bi tuddee na ko doom.
Wallaay.
Bi mu koy mayee, Cheikh Mamadou Mahi la ko bàyyele.
Est-ce que
Man mii maa ko ñaan mu maye ko biñ koy muur.
Ndeysaan.
Mu ne Cheikh Mamadou Makki kaay nga muur ko.
Ndeysaan.
Keroog Cheikh Mamadou Makki nettali na ne man ak sëriñ Axibu Ay xarit lañu. Sëriñ baa ngi teew.
Ndeysaan.
Moom dafa mës a noppi. Yàlla daf ko bind mu yaru noppi.
Ndeysaan.
Ba bàyyi daan na wax sax Mouhamadou Lamine ne ko sa waa ji ndax dinay wax, ndax musul wax, kenn mosul xam lu ko naqadi. Baye wax na sax ne Cheikh Mouhamadul Makki Mahi Amim Mouhamadul Lamine enregistré leen moo ko ndax ma dégg kàddoom.
Ndeysaan, ndax noppeem.
Ndax noppeem.
Allahu akbar.
Ñu ñëw keroog mu mel ne daf koo xam li ñuy wax yëpp mu jul enregistré ko.
Ndeysaan.
Ànd nañu ak Baye ñu dem Koosi Tayba, benn soxna ci soxnay Cheikh Ibrahima yi di defar ndékki, di suukar kaas yi ba mu des benn far suukar si jeex, nit ñi ñëw di jël, moom mu ñëw jël biñ kaas biñ suukarul.
radiyallahu Est-ce que
Bi ka kii bi suukar bi ñëwee, mu ne ana kaas bi ma tegoon fii te suukaruma ko? Sëriñ bi ne man maa ko jël. Mu ne ah, lu tax waxoon ne suukar ko? Mu ne ko damaa yaakaar ne kaas yi fi nekk yëpp amuñ suukar, loolu rek tax ma naan.
Allahu akbar.
Bàyyi ne moom aaxibu moom du wax, am na lu mu ca teg, sañu ma koo wax ci rajo bi.
Ndeysaan.
Waaye xaritam la woon. Keroog itam sëñ Mouhamadul Makki mi ngi nettali mu ne yaayam mës na ko ne ko waa seen waaj yi moom ngeen yaakaar ne dara dalu ko ndax noppeem gi mu noppi. Moo tax keroog bi ko magam Cheikh Alhaji Abdullahi di ko fal mu nekk imam ci jumaa ji, yaayam dafa ñëw ne ko alaaji damaa yaakaar ne danga maa bëgg a toroxal ndax aaxibu mi duy wax. Mu ne ko aaxibu jàng na, mokkal na alxuraan, jàng na xam-xam, borom xam-xam la. Bés bu ma ko faree ilimaan, bu yéegee ci minbar bi su waxee danañ xam ne xam na lu mu war a wax. Keroog bi mu yéegee ci minbar bi ñëpp xam nañ ne wax na lu am solo.
Foofu laay ñëw ak yow Cheikh Omar, may ma tuuti ma daaneel ak fatwa Cheikh Moussa. Xam-xamam moom Cheikh Mouhamadul Aqib, ndax ni nga ko waxee daawul wax ndax dëddoom àdduna ak mandoom ak yu bëree bëree bëri ba nekk fii imam si jumaa ji ñu jàkkaar loolu di jumaa way juróom Cheikh al Islam radiallahu taala anhu. Dimension xam-xamam ak dayo xam-xamam ak fu mu tegoon xam-xam moom Cheikh Mouhamadul Aqib.
Oustaz, loolu amul nat, ndax dundam bi ci ngay xam ne kii boroom xam-xam la, jëfam xam-xam la, su noppee sax xam-xam la. Ku mokkal alquran, dars yi ñuy tëral fii yëpp, téere yi ñuy jàng li ko dalee ci laxdariyu, lépp lu ñuy jàng ci fiq nga jàng ko ci ki Baay tànnoon muy jàngale, muy Ahmadou Thiam. Ndax Baay dafa jëloon ku ñuy kuy jàngale fii luxa ak kuy jàngale xam-xami sharia, te moom daan na boole lépp. Wax na ma ne man Ahmadou Thiam moo ma jàngal. Te Baay waxoon na Ahmadou Thiam noonu ne Ahmadou Thiam kay yabussul ilma, Ahmadou Thiam dama ko fi nekk pour muy yulli xam-xam. Nee na moo ko jàngal. Bi mu jàngee ba jàng mutun yi ñu war a jàng fii yëpp, ñu yóbbu ko mu jàngi Maroc. Njëkk na dem Maroc ci wafd bi njëkk ci 63 yi. Bi mu fa paree ñëwaat, ci lañ delluwaat Égypte.
Moom Cheikh Mouhamadul
Waaw, fa la jàngee ba am licence am, spécialisé wu ci taarix géographie. Loolu la ñëwee fii. Kon nga xam ne kii borom xam-xam la, ku mënoon a takk la. Boo dégloo ay xutabam ak i waaraateem di nga xam ne kii borom xam-xam la. Waxtu wu daan wax man nii maa koy jotalil waxam yépp ci aaya alquran, ci hadith la koy teg, mbaa ci waxu Cheikh Ibrahim wala ci waxu, yaa ngi dégg, Seydi Ahmad Tidiane. Ku daan tabax ay daara la. Loolu dafay tegtale ne kii borom xam-xam la.
Macha Allah.
Ñim yar ñëpp itam borom xam-xam la. Képp koo xam ne dégg nga ko fi mu nekk ci pays bi, muy wax ci xam-xam, xamal ne xayaatam Sëriñ Axibu dugal na ci loxoom.
Macha Allah.
Benn mu encouragé ko ci wax jum dégg, mu xam ne borom xam-xam la, mu oo ko di ko wax loo, wa illaa muy def ci moom di ko ñaanal Yàlla ngir bëgg gi mu bëggoon xam-xam.
Est-ce que Macha Allah.
Nekk gi mu nekk fi imam. Te xam nga jumaay Cheikh Ibrahima ji du jumaa ju ndaw.
radiyallahu Déedéet.
Mooy tegtale ne borom xam-xam la.
Sàpp bu njëkk bi sax moom balaa nga fiy taxaw moom ak ba sa toppaat ba sa toppaat. Leneen ngay doon.
Ki ko tànn aussi itam muy Alaaji Abdullahi, ñi ko xam ñëpp xam nañ ne du maslaha ci pays bi, du maslaha ci xam-xam.
Est-ce que
Tànn gi mu ko tànn mu nekk imam di jiite nit ñi, wane ne na moom borom xam-xam la.
Dëgg la.
Kon xam-xamam ëppoon na ci nat. Noonu mu xamee téere itam, noonu la xamee woon xam-xami lasaraar. Ndax su ma la waxee ne Seydi Ahmed ak Tuuxi mi nga xam ne ku ko xam xam ko ci xam-xamu ilmu nujum, xaritam la woon. Kon da ngay xam ne kii ku bëri woon xam-xam la.
Macha Allah.
Macha Allah.
Am na solo, fa tabarakallahu, macha Allah. Cheikh Moussa, Soxna moom la ñu àndal di waxtaane ku tedd, ku yiw, ku sell, njabootu Cheikh al Islam la radiallahu anhu, Cheikh Mouhamadul Aqib Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhuma. Ñu ngi woon ci tomb bu am solo, muy wàllu dimension bi mu joxoon xam-xam, ni mu doone woon borom xam-xam ba dem ba Alxaaj Abdoulaye, fa tabarakallahu macha Allah, comme ni nga ko waxee, tànn ko mu nekk fii, fa tabarakallahu macha Allah, si jumaa ji Cheikh al Islam ji radiallahu anhu nekk fii imam. Te yaakaar naa fii ku fi taxaw ñu jiital la, ah leneen nga, ndax fa tabarakallahu macha Allah, Medina pays bi ku ko xam-xam ne pays maarifatu billahi la, pays xam-xam la, pays mandu la, waaye itam pays jaamukaayu Yàlla dëgg-dëgg, ndax ay jaamukatu Yàlla rek, fa tabarakallahu macha Allah, ñoom ñoo fi fees dell. Wa ma shahidna nag illa bi ma alim na. Loolu dafa nekk loo xamante ni lu ama ama am solo la, te itam lu ñu xam la. Tabaraka Cheikh Omar, ñu bàyyi la rek yow itam nga am loo ñu mayaat tuuti rek ci zikri, insha Allahu taala, balaa ñuy ñëw nag ci yenn si ay jikko yoo xamante ni Cheikh Mouhamadul Aqib amee woon na ko digganteem, fa tabarakallahu, ak ñi nga xam ne ñëw nga si sànq, ñi mu bokkal baay radiyallahu anhu, digganteem ak taalibe yi, digganteem, fa tabarakallahu macha Allah, ak ñi nga xamante ni itam ñoom la ko Yàlla boole ñu bokk ak ñoom li nga xamante ni moom moo di penc mi. Waaye danañu waxtaane nag ay jikkoom, ca mbaax ga, sa yiw ga, sa tab ga, sa sell ga, sa ragal Yàlla ja, sa màndu ga, moom Cheikh Mouhamadul Aqib Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhuma. Cheikh Omar.
أريد بخير الخلق خير مرائي، لا شك والأسواق وكل مرائي، وهيج شوقي والمحبة ودنا، وأرقني إسلام أهل غبائي، يحدثني كرسي والنفسي والأخلاقي جعارا، وقلبي أنسه بصفائي. محمد مختار إلى نبو علي أتت آيات بسنائي، فلم أخف غير المنتفى لست تاليا سوى ذكر الكفور الملام ملائي. هل لدين غير ذكر وسنة التي عن المصطفى صحت فتلك دوائي. أنس بخلاف بين طه وخيره يراه النبي من خير غير أمائي. أيا ناس قل الأمر محمدا وإلا تروني رجد برائي. محمد خير العالمين، محمد رسول أمين ذو سنا وسنائي، فصيح بليغ ليس ينطق عن هوى، بل الوحي وتنزيل وحي سمائي. عليكم بحبل الله للعبد واثقا، فنادينا من ذكر نهج الشقاء. وإن قلت هذا وردي نهج محمد أقلنا وردي لنيل سفائي، فما الورد إلا ذكر الله وحده، تصلي على المختار خير ورائي. فما في ذكر الشيخ أو ذكر غيره فورد لله العبد عين الدواء. رويدكم لا تنكروا عن جهالة لبغي وعدوان وعين الجفاء، فقد بلغ الحاج وعد الأمانة، هذا أسرع الحادون نصب دجاء. وأعلم قادات بخف نبينا بتحفي الذي يخفو دون مراء، سواء جليل أو أكير فما لنا سوى قفي دهرا سباء مصائي. أيا رب جبريل أمين فثبتا على سنة الهادي قلوب أولئك، ولا يبتلينا الله بالزاء والحياة نعيش على البيدان يوم اللقاء. ولا يكون قصد ديني عظم حبنا بل اللب اللب بما تعطائي، سرى طيف وعنا وكت لهبي أطير استياقا والغرام بلائي، وكل وليلى وبرهام مبتلا بأحمد.
مدى خير الناس عين البهاء.
Sallallahu alayhi wa sallam.
ومن حسد جاروا علي وإنني مبريز أغران عوان السباء. وقد تم فدي عند موت وقد أنت جميع رجال القيد تحت قبائي. فما قطه في شر والغرب فالفدان إلى مكة إلا لسلم صفائي. ولملا وعيني يوم عيني محمد صلاة الروح في عيني للورهاء. وأهل زماني كلهم فار رقيا سوى من قال نهجي أسرع وائي. وما قلته شرعا ودعوى غريدتان فعدت جميع فين ولائي. وبي يرفع جور العظيم وإنه بفيد ينال الدين رفع اللواء. ومن شاء ياتي قبيل مماتي ومن شاء نحواه كأهل شقائي.
Macha Allah, am na solo. Cheikh Omar Kane mu ngi noonu, fa tabarakallah. Mbokk yaa ngi bég di kontaan di wane itam seen mbégte ci waxtaan wi ni mu demee, waaye itam zikr bu am solo bi nga xamante ni yaa ngi koy yëkkate, lépp jëm si tagg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Cheikh al Islam radiallahu taala anhu. Cheikh Moussa, Cheikh Mouhamadul Aqib ak ay manaqibam, jikkoom yu sell, yu rafet, yu yiw yi nga xam ne tax na ñëpp soppoon ko, nawoon ko, bëggoon ko, fa tabarakallahu, macha Allah.
Oustaz, Yàlla dafa wax ci Alquran ne min almuminina rijalun saddaqu ma ahadullah alayhi, fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdilan.
Wallahi.
Yàlla wax na yonent bi ne ko Yonent, maa ngi lay wax ne am na ci góor ñi, jullit ñi, ñoo xam ne li ma dëxalanteeg ñoom ñu dëggu lañ, te li ma dëxalanteeg ñoom ñu ngi ci.
Sallallahu alayhi wa sallam. Seen contrat dañ ko respecté.
Dañ ko respecté. Sëriñ Aaxibu ci ñooñu la bokk. Mu setti ca ay nit ne rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqami salaati yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar.
an dhikrillah yaxaafuun wa itaa zakat Allahu akbar.
Sëriñ Aaxibu ci ñooñu la bokk.
Radiyallahu anhu.
Tudd Yàlla guddeeg bëccëg, amul lu ko ko mën a tere. Buy tukki, bu nekkee ci leneen na ci yem. Sëriñ Aaxibu mooy oustaz, sëriñ boo xam ne boo àndee ak moom tukki, soo ñëwee doo fay julli, ndax julli yëpp da nga koy julli fu mu la mën a fekk nag. Même bu oto bi daw, bu waxtu julli jotee ak bu ñuy egsi ci station dana wàcc ak xëybaam ak ragal Yàllaam ak dalam, ñu julli, suñ paree yéegaat ci oto yi.
Allahu akbar.
Bu dee waxtu timis la, buñ yéegaatee ci oto yi mu ne nañ wasifa. Kooku xam nga borom jikko ju baax la. Man damay wax toujours ne nit bu respecté wul contrat am ak Yàlla, du respecté contrat am ak nit ñi.
Wallahi ma baddala tabdilan.
Abadan.
Allahu akbar.
Yàlla wax ci Alquran ne itam am na góor ñoo xam ne dañuy tudd Yàlla suba ngoon, ci ñooñu la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alxalqu iyaalullahi, ahabuhum ilallahi anfaahum li iyaalihi. Nit ñi njabootu Yàlla lañ, ki gën fi ñoom fi Yàlla mooy ki gën a baax ci nit ñi.
Bi maana.
Foofu laay départ wane ne loolu la dégg, mu commencé nag li njabootam moom mu taxaw ci ba mu baax. Nga gis ne Sëriñ Aaxibu comme baay Yar na doomam yi yar bu nga xam ne doo gis mukk doom juy taxawaalu ci kër di uti lu mu am wala mu ñàkkal boppam fayda, ñu ne kii Sëriñ Aaxibu moo ko jur.
Radiyallahu.
Kon yar na doomam, loolu ci mbaax la bokk.
Dëgg la.
Yonent bi def ne maa naxala walidun waladahu afdal min adabin xasanin. Yar na leen ñu jàmbure, ñu jàng, maandu, jub, roy seen baay. Noonu la yaree doom yu góor yi ak doomam yu jigéen yi.
Ndeysaan.
Am ak ñoom jikko ju rafet, du leen gëdd, du leen boddi, waaye moom ni mu bëgg ñu mel noonu la mel.
Allahu akbar.
Ndax yar bi gën a gaaw mooy nga yar sa bopp.
Dëgg la.
Moom ak njabootam la yonentu Yàlla Moussa waxoon Ak ay doomi baayam ak kum bokkal ndey, kum bokkal baay.
Alayhi salaam.
Yàlla da yonentu bi Yàlla Moussa bi ko Yàlla yónnee dafa ne rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna axi ushdud bi amri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathiran innaka kunta bina basira.
Sotaaha.
Lan la ko Yàlla wax?
Qad uutiita su'laka yaa Muusa. Sëriñ Aaxibu mbokkam lum mënta ka xewle dana ci taxaw ba nga xam ne sëriñ bi xew taxaw na ci. Su laajee mu dem dana dem, bu laajee mu def ci dana ci def. Bi mu gaañoo magam nettali na ne saa bu bayaan tool ba pare dana def lim bay yëpp lu nekk dana ci def saako indil ma ko, te loolu xalifa bi moo ko wax. Saako dugub, saako mboq, saako gerte, lu nekk dana indil ne ko sa wàll ci tool baa ngi noonu. Ziyaare yi mbokkam yi daan am waxtu wu nekk, man mii ci ñu ko daan ànd ak moom ci laay bokk, ndax lu mu wax man maa ko ko jotalil.
Allahu akbar.
Dana dem, dana yóbbu teraangam, dana wan ne lii ngeen nekk man ak yéen ñoo ko bokk.
Est-ce que
Boo tuddee mbokkam ci kanamam lu rafet rek lay jël wax ko, ngir wax xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: al Muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi Wa yadihi.
Sallallahu alayhi wa sallam. wa yadihi.
Du wax mukk lu may lum xam. Mas nay wax dara ci benn jotaay, am lu mu wax, am ku ne déet sëriñ bi defe naa loolu nangam la. Mu daal di tëjaat kaamil bi ne ko diw, mu ne ko waaw, mu ne ko man lépp lu mu wax ci sama làmmiñ rek lu ma xam la.
Allahu akbar.
Nit ku baax la woon.
Est-ce que
Su daan tukki di dem Mauritanie, ndax alaaqa bu dëgër la amoon ak naar yi. Naar yi bu daan dem day def wëft goo xam ne da ciy boole njabootam gim jur ci ndiggam ak gim jur ci ruuxam.
Maanaam délégation bi njabootam ñoo si
Mais oustaz, doo xam Sëriñ Aaxibu kan mooy njabootam gim jur ak gim jurut.
Allahu akbar.
Ñëpp lay yemale ci séddale, ñëpp lay balaa bu demee balaañ koo dalal fi muy dal, dana xool ba xam wafdi bi mu àndal ndax dal nañ fu baax wala déet. Lépp luñ ko indil day bind liste, képp kum àndal dana la jox teraanga. Tukki boobu ñi ko xam ci teraanga jim ci am, ñoom ñëpp a daan fekki foofu mu ci yoon wa ngir di jot ay teraangaam.
Ndeysaan.
Bu daan bu ko Yàlla dénkaan dara, ku amoon sutura la, guddi la daan génn. Te génnam gi mu daan génn ci guddi di doxantu, daf ci daan jàngale alquran lim daan tari, ndax ku Yàlla dembale woon la, bàyyee ko jox ndigal ne ko na nga taqoo ak alquran di ko jàng, di nga gis barke bi. Di ko ko bàyyi waxee oustaz, sëriñ bi day xëy di jàng, di jàng, di jàng ba fu mu toll mu noppalu, su paree jàngaat, bu kaamil bi jeexee mu tëj ko. Mujj gi loolu def na ko at yu baree bari. Bu guddi gi jotee lam jàng mu jullee ko. Mujj gi lañ ko ne da ngay def juróom-ñaari xisib, juróom-ñaari xisib ci semaine bi nga tëj. Mu jël loolu di ko def, bu xëyee jàng ko, su guddi gi mu naafilaa ko lim jàng, su àjjuma jotee mu tëj ko ci alxuraan. Loolu la dem ba nim faatoo, loolu mi ngi ak moom.
Kon mën nañ jàpp ne Cheikh Mouhamadul Aqib radiyallahu anhu abid la woon.
Allahu akbar. Ni mu nekkee woon abid amul kum yéemut.
La ilaha.
Ba nim màgget, ba nim màgget, boo nekkaan ak moom ba 4 heures du matin, 3 heures, da nga dégg muy naafila.
Abid, pour ñi xamul ci arab, mooy jaamukatu Yàlla.
Jaamukatu Yàlla tigi. Masul nelaw guddi, masul nelaw guddi. Awraadam yi damay bañ a wax, waaye awraadam yi ci digg ëttam bi la ko daan def.
Shahid Allah.
Ba waxtu fajar mu dox dem julli ji, su paree ñëw régler këram gi, dépense am yi mu joxe ko, li mu war a def yëpp, ñu war a am ordonnance mu joxe ko, li mu war a def yëpp mu def ko, soog a tëdd dem noppalu.
Kon da doon jaamu Yàlla digganteem ak boromam, waaye itam da doon jaamu Yàlla si jaami Yàlla yi.
Jaami Yàlla yi. Loolu dafay tegtale jikkoom ju rafet. Mbokkam yi noonu la meloon. Oustaz, jaamu Yàlla am taxoon na Medina, laajal ku la neex. Sëriñ Aaxibu doo ko wax mukk soxla mu dégg ko ci nopp bi lu may ne Yàlla faj na ko.
Allahu akbar.
Amul. Loolu moom ñëpp ko xam. Képp koo xam ne tiit nga, moo xam sa bopp wala sa njaboot, sa kere, sa xel ci Cheikh Mamadou Aaxibu lay dem.
Allahu akbar.
Moo tax amul ku ko xamul ci ñaanam gu nangu.
Macha Allah.
Loolu moo tax jikkoom kawe woon lool, sellam moom kenn xamul.
Arab yi toppatoon ma photo Cheikh Mouhamadul Aqib su dee am nga ko.
Nit ku yéeme la. Nit ku yéeme la. Feebar na feebar boo xam ne man mii keroog bi mu koy dal, fekk na Yàlla def na bi mu ko dalee def ne on leen ma ma ñëw. Waaye oustaz, li feebar bi métti yëpp mi ngi ci jukki bi mu war a jàng. Jukki bi mu war a jàng mi ngi koy téye ak feebar bi ak métti bi ba jukki bi jeex. Même su ko defee sax, su ko jukki bi rawee, balaa jàngaat jukki bi mu war a jàng, dana fayaat jikko bi mu Bi mu warlu woon ak boromam.
Xaaj Malick, ñu ngi ñuy toppatool photo Cheikh Mouhamadul Aqib. Buñ ko amee rek, incha Allah, faw ñi ci barkeelu si bokk.
Wallahi.
Macha Allah.
Wasifa tam, wasifa noonu la ko daan defee. Entraîne principal, ñu sampal ko biteel, mu mel melokaan woo xam ne su waxtu julli jotee dafay wax doomam ne ñoo ñu ne ko na ko jiite.
Allah.
Buñ paree mu ne nañ wasifa. Dañ koy téye mu toog, ñu tegal ko paan ngir mu mën a génne loram yi. Muy wasifa ba wasifa wi jeex, ñu soog ko dimbale mu tëdd. Am na boo xam ne man maa ko wax ne ko: "Sëriñ, bàyyil ñun ñu wasifa." Kooku yaakaar naa kon fi mu tegoon xaqi boromam, foofu la tegoon xaqi moromam. Noonu la ko Yàlla maye woon itam kashfu, waaye noonu la amee woon itam sutura. Bëri na lu taalibeem doon def ci biti wala nga nekkee ko, boo ñëwee dana la xool xoolin woo xam ne da nga xam ne li nga nekkee sëriñ bi xam na ko. Bu fekkee naka si du noonu la, xool boobu mu lay xool dootoo ko defati mukk, ndax Yàlla daf ko mayoon mu bokk ci wàllu yi nga xam ne dañ daan yare bil himmati wal xaal. Moom dem na ba sax ci pays bi am na ñoo xam ne dañ koy daw ngir xëybaam wegeel, ndax Baay bokk na ci lim taggee yonent bi.
Personnalité.
Aha, lim taggee yonent bi daf ko ne: "Jamaata wa juudan haybatan wa jalala wa absartu min za bahjatan wa jamala." Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Personnalité.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ Axibu personnalité bu Yàlla Yàlla am. Soo ko gisee sa xel mi, bu fekkoon da ngay def lu bon, da nga ko ragal, ndax fi Yàlla tolloon ci moom la. Nit ku ragalee Yàlla ni Sëriñ Axibu, man xaw ma ko.
Est-ce que
Nit ku daan sàmmee xaqi Yàlla yi ak xaqi jaami Yàlla yi ni Sëriñ Axibu Ñas, man xaw ma ko. Boo ñëwee ci moom nga nekk, nekkal nit, yow nekkal nit rek, dana la jox cër boo xam ne da nga ne kii man musuma gis mbindeef mu mel ni moom. Te wax na kat benn waaye ne ko: "Man lépp loo ma gis ma di ko def rek, xamal ne Baay moo ko daan def ci Baay laa koy roy."
La ilaha illallah.
Baay lay roy ci waxam, Baay lay roy ci jëfam, Baay lay roy ci jëfandikoom, Baay lay roy ci dundinam. Loolu moo tax jikkoom ju baax ñëpp ñoo ko seede. Relation aussi itam ak magam yi ak rakam yi, ñëpp ko seede. Sëriñ Cheikh El Hadj Abdoulaye Niass Ñi ko xam ci jubam ak xam-xamam, su ma la waxee ne bés bi Abdou Diouf di ñëw fii Taïba di ko seet si, Alaaji Abdoulaye ne ko nañ ko teeru ji.
Radiyallahu anhu.
Moom dafa wax Alaaji Abdoulaye ne ko: "Bàyyi ma ma toog fii, ndax ñëpp buñ demee jumaa ji dana wéet." Xam nga loolu lu kawe la, mu neex lool.
Mu ngi noonu.
Mu neex lool. Alaaji mu ngi nii, jëmm ju tedd jaa ngi nii.
Macha Allah.
Lii Mauritanie la.
Macha Allah.
Xoolal, xool bëtam yu yërmande yi.
Macha Allah.
Alaaji Abdoulaye fonk ko lool.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bu daan tukki daf koy bëgg di ko yóbbaale, daf ko daan ñaanlu Yàlla. Dog bi ngay gis ci jumaa ji, dafa bind lettre Imam Hassan ne ko: "Booleel ma ko ci, ndax gis naa ne moom ci saalixu yi la bokk."
Allah.
Ci Alaaji Abdoulaye du may kenn dara.
Déedéet.
Kum ne saalixu la rek, mooy gis ne ne jaamukati Yàlla ga, gis na ne ku respecté sa borom nga, niti sunna la woon, ndax du tardé waxtu julli juróom, du wax lu nit di sib, du jëf itam lu nit di sib. Lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggaloon, Sëriñ Axibu Ñas màggal na ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku màggal Yàlla la, ku màggal way juróom la. Man mas naa toog xaadi porte parole bi ñëw seet si ko, mu fekk ma fa.
Ndeysaan.
Mu ngi toog yëkkati tànkam.
Ki moo rafet.
Muy nettali, porte parole bi di ko nettali ne ko: "Sëriñ Axibu, dama dajeek Dakar benn mag mu may nettali ci Baay Ñas.
Ski.
Bi mu ne mi may nettali ci Baay Ñas rek, sëriñ bi dafa soppiwaat toogaayam, toog toogin bu yar, faytale bi ngir déglu Xisa bi mu ko war a wax ci Cheikh Ibrahim.
li mu koy wax. Allahu.
Loolu yar la, loolu respecté sa baay la.
Ndeysaan.
Mës nañ ko defal carte invitation programme am, mu jàkkaarloog Baye Niass. Bi mu ko xoolee daf ne: "Dindi leen lii, ndax man musuma xool Baye samay ñaari bët, ngeen di ma ko defal may jàkkaarloog moom ci photo."
La ilaha La ilaha illallah.
Ngir yar ak teggiin. Doomam yi daf leen a respecté, même soxnaam yi sax sëriñ bi daf leen a respecté, même taalibeem yi sax daf leen a respecté. Man musuma ko dégg mu gëdd nit, musuma ko gis, musuma fekkee fu mu meree. Te 94 laa ko xam, 94 ba 2023 tàqooli ko ma ak Sëriñ Axibu.
29 ans.
Musuma fekkee fu mu meree, musuma gis kum gëdd. Te ñim yar, oustaz, xadis wala araj la. Lim samp ci ay muxaddam fii ci Kaolack, Dakar ba Nigéria, kenn xamul ni mu toll. Te du yar kenn lu may bil himmati wal xaal, ndax nit soo baaxee, sa comportement bi nga am te ngay wëllu Yàlla xaqan, ku ñëw il faut daf lay yar.
Ni courant mel, noonu la sëriñ bi mel. Loolu moo tax ma wax la ne la jikkoom jikko ju baax la, ngir respecté gi mu respecté boromam ak respecté gi mu respecté sunna ak waajuram boobu muy Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu.
Cheikh Mouhamadul Aqib Cheikh Ibrahim Niass, macha Allah, radiyallahu taala anhuma, moom la ñuy waxtaanee ak si seen télévision Futurs Médias fii si dëkku baayam bi Medina Baye radiyallahu taala anhu. Nga xam ne Cheikh Moussa li mu ñu si andil tey, yaakaar naa xel yi sori na, waaye itam fa tabarakallah xol yi gën nañu bëgg ki nga xam ne moom Cheikh Mouhamadul Aqib. Ñi ko xamoon bëggoon ko, gën nañ ko bëgg, ñi ko xamutoon bëgg nañ ko. Fa tabarakallahu cofeel dugg na si seen biir xol yi, ndax jëmm ju ñemel ñu koy waxtaanee. Lii nga ñu andil tey, lii mooy nitul islam, lii mooy ay valeur, lii la ñuy nawee fa tabarakallahu macha Allah. Jullit xaqan mooy fa tabarakallahu jikko yi Yàlla tagge woon Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom képp laa fi dégg. Wa innaka la ala xuluqin azim, ma azama hadihi al axlaq. Yii la ñuy nawee nit ku baax, lii la ñuy nawee nitu Yàlla, muy mbaax, muy ragal Yàlla, muy màndu, muy cofeel si jaami Yàlla yi. Danañ si ñëw, mooy nekk point bu mujj bi, yërmande bi nga xam ne amoon na ko moom Cheikh Mouhamadul Aqib si jaami Yàlla yi fa tabarakallahu macha Allah. Ndax bi mu génnee àdduna keroog, Medina kenn xamul lu muy niru. Information bi mu waddee fa tabarakallahu macha Allah, ñu bëri sëngem nañu, jaaxle ne fu ñuy jëleeti fa tabarakallahu macha Allah ku ñu mel si ku tabe, ku ñu mel si ku bëri yërmande, ku ñu mel si yiw, si mandu, si bëgg Yàlla, si bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye itam si bëgg wóolu te gëm Mawlana Cheikh al Islam baayam radiallahu anhu. Comme ni ñu ko waxee si témoignage bi léegi, mos ta toog jàkkaarloo ak moom. Kon bu ko deful ba muy dund, du ko def mukk mu dëddoo fa tabarakallahu macha Allah. Loolu day dellu rek si li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne nit buy dund ak bu dee génne àdduna daanaka benn la fa tabarakallahu macha Allah. Man daal jikko yi nga wax, ah, Cheikh Ahmadul Aqib day fa tabarakallahu gën naa dugg si sama biir xol, yokk li mu si duggoon fa tabarakallahu macha Allah. Maa ngi ñëw si yow Cheikh Moussa ak Cheikh Mouhamadul Aqib ak yërmande. Cheikh Oumar, nga yëkkatiwaat tuuti rek incha Allah, ñu barkeelu daal dee dellu si Cheikh Moussa, daal dee yëkkati jataay bi, ndax xam ngeen ne heure journal bi léegi mu jot fa tabarakallahu macha Allah, te télé moom rendez-vous la incha Allahu taala. Cheikh Omar, ñu nga jël micro bi rek, yëkkatiwaat tuuti rek 2 minutes, ñu ñëw si Cheikh Moussa.
نوره أول الوجود وجودا.
Wa huwa.
وهو أصل الأصول والأنجال، صلى الله عليه وسلم.
Ñas.
لم يزل نوره بعين إلهي في انتقال في الكون بعد انتقال، صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alayhi wa sallam.
ثم هطى على الضياء وتجلى نوره في عبد الإله العالي، صلى الله عليه وسلم. عاشقته نساه يقتلن أول لله من أجل البهاء والجمال، صلى الله عليه وسلم. خار أما الحرام فالموت دون في كلام يقول آل الكمال. أتحف الله وصفه بالتواب وهنيئا لها بذاك الوصال، صلى الله عليه وسلم. كم أتتها بصائر وهي أغلى برسول يعلو لآل المعالي، صلى الله عليه وسلم. حين في بطنها سواق غرساري لتواءته المفضل هالي، وبدا درة اليتيمة أسنا وما يبني في رقاء المال. دام حمل الهادي سحور حتوها تلأة لم تصل له بسغالي، صلى الله عليه وسلم. جاءها طلق وهي في دار فردا فأطره ربحة بتوالي، صلى الله عليه وسلم. وأتاها قوابل الأم عيسى ثم آسية أتى المال وأتى اللولاك ثم تدلى نور كل نجوم للمفضال. ودعت في دار ابن يسوع أهل ربي والشعب قول كل رجال. نور سوسي تبزقت إن سوسي مصطفى تذهب بلا دلال. مرحبا بربي في أطانا مصطفى القد وهو قد رسالي. جعل المرتدى بطرف كعيل بعنايات ربنا المتعالي، صلى الله عليه وسلم.
مقطوع سرة وهو مقطوع للضعين الأكرم زين رجالي صلى الله عليه وسلم. أملته الأملاكنا وجناني وبحار وما دروا في الحال.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Yaay tëjaat jataay bi. Nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali, lam yazal nuuruhu bi ayni ilahi fi intiqaalin fi lkawni baada intiqaali. Cheikh al Islam radiallahu anhu moo ko wax Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamadul Aqib, fa la ñuy tëjee jataay bi ak yërmande Cheikh Moussa.
Jëmmi yërmande la, ndax waarisu Muhammad yi la. Seydi Ahmad Tijaani bi muy tagg yonent bi daf ne: allahuma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbani.
radiyallahu anhu
Ustaz, ayni rahmati rabbani, bu la Yàlla mayee nga nekk waarisam, doo bañ kenn. Yërmande Yàlla guni toll ci mbindeefam yi, yërmande googu ngay am.
Dëgg la.
Sëriñ Axibu noonu la meloon.
Radiyallahu anhu.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko ne ko: Wa ma arsalnaaka illa rahmatan Lil alamin.
Sallallahu alayhi wa sallam. lil alamin.
Yónniw ma la lu may nga nekk yërmande pour mbindeef yëpp. Sëriñ bi itam yërmande googu la am. Jëmmi yërmande la. Sëriñ bi buy dox sax, doxinam rek da ngay xam ne kii jëmm ji lu ci lor nit amu ci.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sëriñ bi mësta lor nit ci làmmiñam. Ku dul wax nit lu ñaaw, kooku dañuy dégg ne sa xol lu rafet rek moo fi nekk.
Dëgg la.
Mësta lor nit ci loxoom. Ku dul def nit lu ñaaw itam, danañ dégg ne yow jëmmi yërmande nga.
Macha Allah.
Yërmandeem àgg na ci, ustaaz, taalibe sëriñ Axibu du la wax mukk ne sëriñ bi sant na ma dara. Anas dafa wax ne ànd na ak yonent Yàlla Muhammad nekk ak moom lu tolloog 10 at, musuma wax defal lii, musuma wax lu tax defoo lii.
sallallahu alayhi wa sallam
Loolu yërmande yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu la mel. Sëriñ Axibu soxlaam du ko wax kenn.
Déedéet.
Dafa am benn taalibeem bu mës a gaañu, ñu indi ko fii keroog, mu seede ko. Bi mu ko seedee ne kii tëdd sama taalibe la, bokk na ci suma daayira bi, bu gàmmu jotee danay teg ay ñaar dërëm ak ay juróom, nii la ko waxee.
Ndeysaan.
Loolu moo tax yaakaaral naa ko yërmande Yàlla.
Ndeysaan.
Sëriñ Haadi Ñas, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bi mu jëlee mu ne néew bii tëdd xaw ma kum doon, waaye amal naa ko yaakaar, ndax sëriñ Axibu mii nga xam ne soxlaam sax du ko wax, kum seedeel rek am nañ ci yow yaakaar.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Sëriñ bi loolu, ustaaz, da ngay xam ne kii jëmmi yërmande la. Boo ko daan defal dara, soo ko indilee dara, dina la ko yéemal, dina yéem itam coono yi nga ci des daj ba am ko.
Loolu mooy reconnaissance.
Loolu mooy reconnaissance. Mas naa ànd ak moom ñu koy laajal addiya, nit ñi sawar di ko joxe, bam ne doy na, nit ñaa ngi joxe, mu ne kii laaj doy na te nit ñaa ngi joxe. Oustaz, nga xam xaalis fi mu toll, nit ñi di ko joxe nga yërëm leen ba na doy na. Dëgg-dëgg nit ku am yërmande la.
Dëgg la.
Yërmande gi mu am ci nit, lim gëm ne mooy yërmande gi, mooy li am solo ci nit, mooy yar gim la yar ba sa diggante ak sa borom baax, sa diggante ak sa morom baax. Loolu moo tax Yàlla bi mu wax ci Alquran ne daf ne: wa qadaa rabbuka allaa taabudu illaa iyyaa wa bil walidayni ihsaanan imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman waxfid lahuma janaha zulli min arrahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxiran. Kon ku la yar kooku la yërëm.
Dëgg la.
Ndax Yàlla yërëm ma, yërëmal suma waajur yi comme niñ ma yaree. Gis nga nim tollalee yërmande ak yar. Sëriñ Axibu yërmandem ci jaami Yàlla yi mooy ku nekk ak moom dina la yar ba nga yaru.
Macha Allah.
Ndax nit pël ba dafa, xale bi dafa nekk ak moom, jël yar dóor ko, pël bi yëkkati 20 may ko. Xale bi demaat ci keneen dóor ko, kooku jàpp dóor ko, dóor ko muy bëgg a dee. Ñu ne pël bi may xale bi 20 moo dóor lu xale bi, ndax bi mu ko dóoree mu may ko 20 daf koy encouragé. Xale bi day foog ne kum gis rek su ko dóoree dana ko may 20.
Daf la war a dóor.
Sëriñ bi nag yërmandeem daf lay yar ba nga xam ne doo tooñ, ku la tooñ danga ko baal.
Macha Allah.
Doo lore, ku la lore itam danga ko baal.
Macha Allah.
Sëriñ bi ñun ñi ànd ak moom xamuñ moom noonam, ndax ñëpp la jàpp muy soppeem, ñuy soppeem.
Macha Allah.
Képp kum nekkal itam dina la jëriñ. Lépp lu mu daan lekk itam moom nit ñi ñoo ko bokk.
Macha Allah.
Loolu dafay tegtale ci yërmandeem radiyallahu anhu.
Irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama, la turandoom waxoon Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yërëm leen jaami Yàlla yi, Yàlla yërëm leen. Cheikh Omar, lan ngay tàggatoo balaa ñu ñëwaat ak yow si zikr? Boo amee kàddu yooyu joxe rek si 2 minutes, incha Allah, si une minute nga joxe ko, ñu jox Cheikh Moussa mu tàggatoo.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, jël ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di sëlmal ci moom. Ñu ngi nuyu alxalifa Cheikh Mahi Ibrahima Niass, di nuyu imam Cheikh Alioune Cissé, di ko nuyu bu baax, di nuyu porte-parole Cheikh Mahi Cissé. Buñ ko nuyoo, ñu ngi nuyu suñu doomi sëriñ, doomi Cheikh Mamadou Aqib Ibrahima Niass, waaye di ndokkil sëriñ bi ci teewaay bi nga xam ne moom la teew fii, di waxtaanee ngëneelu sëriñ bi Cheikh Mamadou Aqib Ibrahima Niass. Ndax ñun li muy seede ci sëriñ bi, li mu xam ci moom, ñun loolu lañ xam ci moom, ci àndam ak sëriñ bi mu yàgg lool. Mu nekk koo xam ne ku bëgg sëriñam la.
Macha Allah.
Ku topp sëriñam la, ku déggal sëriñam la.
Macha Allah.
Lépp lu mu wax ne Cheikh Aqib, lu mu dafa wax ne lu Cheikh Aqib wax rek dëgg la.
Dëgg la.
Moom Cheikh Aqib moo ko wax, waaye moom tamit lu mu wax ci Cheikh Mamadou Aqib rek dëgg la.
Macha Allah.
Ndax ñun xam nañ lool ci moom.
Alhamdulilah.
Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla dëgëral ko. Macha Allah, ñu ngi lay ndokkeel baax a baax.
Cheikh Moussa, kàddu gu mujj gi, waxtaan bi kenn doyalul, waaye comme ni ma ko waxee, télévision programme la, heure la, rendez-vous la, te journal bi léegi mu jot. Kàddu yu mujj yi lan lay doon?
Waaye xanaa di gërëm xalifa bi, di ko ñaanal Yàlla ak mboolem njabootu Baay Ñas gi ak njabootu Sëriñ Aliou ak muxaddam yëpp. Di nuyu waa kër sëriñ bi Cheikh Mamadou Moustapha ak rakkam yëpp, mooy xalifa bi, di ko baax, amee jikkoy baayam ak njubu gaak jaamu Yàlla ak mboolem rakkam. Di gërëm muxaddami sëriñ bi yëpp, di gërëm itam Cheikh Abdoulaye Muntaxa ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi liggéeyal pays bi.
Macha Allah.
Waaye di la gërëm ci waxtaan wi, macha Allah.
Ñoo ko bokk. Ñoo ko bokk.
Di la ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla télé bi, di ñaanal Yàlla Sénégal.
Amiin. Amiin, Cheikh Amiin, Cheikh Moussa.
Oustaz, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ak Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Di nuyu itam Cheikh Omar, zikarkat bu mag la.
Macha
di moom itam di muxaddam ci sëriñ bi, di borom xam-xam.
Xol yi set.
Di ko gërëm bu baax.
Alhamdulilah, mu ngi noonu, jataayu lislaam la, jataayu Seyduna Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Ndax fuñ na bàyyi lañ fay waxtaane radiyallahu anhu wala njabootam rek, gëmal ne ñu ngi fay waxtaane ay jikko yu kawe, jikko yu yiw, jikko yu sell, ndax Cheikh al Islam radiyallahu anhu loolu la ko àddina yëpp seddal. Kon bu ñuy waxtaane tey Cheikh Mouhamadul Aqib, ñu wax ñu tey si kat làmmeñu Cheikh Moussa Soxna jikko yu kawe yi, yu sell, jikko yi nga xam ne ku ne bëgg nga sa njaboot am ko. Kon fa tabarakallahu, du ñu def lu dul sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye wax jërëjëfe Mawlana Cheikh al Islam radiyallahu anhu, ndax ñoom, comme ni mu ko waxee, ay ñaan yu nangu lañu njabootam. Kon fa tabarakallahu, macha Allah, buñ ñu andilaatee ay valeur si jamono yoo xamante ni dëgg-dëgg àdduna ak réew mi soxla na ko, kon jàpp naa ne war nañ mën a jël si valeur yooyu, fa tabarakallahu, tasaarewaat ko. Bu ñuy waxtaanee kilifa yu mel nii, nitu Yàlla yu mel nii, ay boroomi xam-xam yu mel nii, lenn taxul lu dul ñu jàngee si ñoom, jël si lenn si seen ay jikko bu ñu mënul jël yëpp, waaye itam fa tabarakallahu fexe roy leen suñu kéem kattan, ndax Yàlla dafa waxoon nañu roy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon boo gisee ku roy Yonent sallallahu alayhi wasallam ba jeex tàkk si moom, kooku boo ko royee rek mel na ne roy nga Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gërëmaat bu baax Cheikh Omar, fa tabarakallahu, ñaanal ko Yàlla, Yàlla wéral baat bi. Cheikh Moussa, yow itam jërëjëf, ziar njaboot Cheikh Mouhamadul Aqib gi yëpp, ñaanal leen Yàlla, Yàlla guddal seen fan, bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ki njabootu Cheikh al Islam gi yëpp radiyallahu taala anhu. Gërëmaat bu baax Maalan, mu ngi ne la toog, fa tabarakallahu, Demba Ndaw, fa tabarakallahu, Haj Malick moo nekk ci réalisation bi, ñoom toog, ñoom Lamine Bayo, fa tabarakallahu, maa ngi seen fële Pape Jean Thomas, fa tabarakallahu, Ibrahima Cissé jëwrin l'infatigable laa ko tuddee, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Ali suñu chauffeur la, mu ngi nii toog moom itam. Ñaanal ñëpp, yal na Yàlla dolli jàmm si barke Yonent sallallahu alayhi wasallam. Da nga wax ne léegi xaalis dafa neex, dafa am suñu benn caméraman Mbaye Diouf, moom la uti woon off te amu ko. Xaalis dafa neex, ba xalaa am da ngay sonn, da nga tawtal lu ne dana la dal, te jot li mu si am bariwul. Oustaz Makhtar Diouf, jërëjëf, fa tabarakallahu, macha Allah. Arabi, jërëjëf yow itam, fa tabarakallahu, macha Allah. Waaye ziar bu baax nag, fa tabarakallahu, Cheikh Abdoulaye Muntaka Niass, ñaanal ko Yàlla, Yàlla yokk ko dëgëral si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fàtte ñu Cheikh Abdourahmane Ndaw Al Karim, faaw ñu ñaanal ko, ndax at mu jot mooy dalal groupe Futurs Médias ak ay soxnaam, fa tabarakallahu, ñoom yande. Waaye Bintu Rasul binet moom itam ñu ngi koy nuyu. Cheikh Abdourahmane, Yàlla boo tàggoo ak teranga, loo man ren Yàlla nga mën déwén lu ko ëpp, Yàlla yokku la wér, yokku la sutura, yokku la teranga si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ma koy waxee, Abdourahmane mooy oustaz.
Assane, Oustaz Assane mooy Abdourahmane, loolu la Yàlla dogal. Gërëm bu baax Cheikh Mouhamad Ndiaye Rahma, nuyu ko Serigne Buub di meeru Kaolack, fa tabarakallahu, Pape Demba bi tey bu Senelec ak soxnaam, ñaanal ko Yàlla, Adja Xureja, Yàlla defal leen jàmm. Suñu Ahmad Niass bu Papa Dam, yaa ngi tudd Papa Dam léegi, Ama Niass bu Papa Dam suñu xarit la, ñu ngi koy nuyu ak soxnaam Nday Awa, fa tabarakallahu. Cheikh Mamour Insa Diop fàttewuñu ko. Ajaratu Fat Samb bi imam Cheikh Ahmed Tidiane Aliou Cissé, moom itam noonu lay dalale waa Futurs Médias, ñaanal ko Yàlla, Yàlla yokk ko dëgëral, ñaanal président Youssou Ndour ak ñi koy jàppale si liggéey bi yëpp, Yàlla sàmm leen, aar leen si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Abdourahmane Ndaw Alkarim, jërëjëfati. Mboolem fu taaliba Cheikh al Islam nekk, nuyu nañ la, jox la sa wàccuwaay, rawatina waa diaspora bi ak waa Yoff gama dëkk, fa tabarakallahu, ñaanal leen Yàlla, taaliba Cheikh al Islam ya fa nekk, Yàlla yokku leen dëgëral si darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñu bàyyi leen ak rédaction bi, incha Allah ñu ñëw ak yéen si journal bi. Ñun sa kanam danañ dellu sawaat si yeneen plateau. Ndox mi di wàcc ci Medina, Yàlla nekk ndoxum jàmm, ndoxum xéewal, ndoxum naataange si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba sa kanam, incha Allahu taala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.